Trois signes yu lay wan ni waa ji du la takk. Waaye balaa may commencer, abonneel nga partager. Premier signe, bu la góor nee dama la bëgg torop te mësulaa gis, surtout nag ngeen di doog a xamante, par téléphone rek ngeen di wax, mu dëkk sa nopp dama laa bëgg torop, googu góor bëggu la. Yéen jigéen ñi nag, souvent da ngeen di tomber ci piège yooyu, ndax da ngeen a bëgg ku leen di fen, góor gu leen di fen. Su la góor waxee dëgg nag, nga ni bëggoo lool, waaye bu la fenee nga kontaan, ndax loolu nga bëgg. Xam nga ni bu baax ni waa ji mësula gis, ci réseaux sociaux yi rek la gis sa photo, topp la naan dama la bëgg torop, nga ne dangaa miir noonu kaar, te ci ginnaaw photo ba xamoo lu ca ne. Xam nga ni bu baax ni mënul nekk yow jigéen, waaye sa yoon nekku ci, na nga ca sóobu rek. Loolu nag premier signe la. Ba tax na bu góor ñëwee pour la première fois, gisu la sax, naan la dama laa bëgg, xamal ne bëggu la. Deuxième signe, góor goo xam ne mosoo ko teg bët, par appel vidéo WhatsApp rek nga koy gisee, mu naan la waaw, yaay genre jigéen bi nga xam ne moom laa bëgg, yow laay wër, yow laa bëgg a takk, ñëwuma pour caaxaan, yow nangul rek mu ñëw takk la léegi. Aha, ndax ñëw na taxaw ni la caaxaan taxumaa jóg, pour yow ku góor kooku sérieux na. Léegi nag nga kontaan ba dee naan aha, vrai homme mi ngi nii. Ca ëllëg sa mun la filmeel sa yaram, ma xool la noo bindoo, wàcce ko tuuti, gën a la wàcce, nga filmer ba filmer sa partie intime yépp. Dama ne góor gu naan la filmeel sa partie intime yépp nga envoyé ma ko, du la mës a takk. Ndax pour moom ñaari mbir la bëgg. Première chose li mu bëgg mooy fo ak sa jëmm pour soulager wu. Deuxième chose, dafa bëgg a xam ndax yow pute nga, ndax boo ko defee ak moom yaa ngi koy def ak ñi ci des. Donc góor gu lay laaj lool du la mës a takk. Troisième signe, waajoo xam ne du la takk mooy waajoo xam ne su commencé di wax ak yow rek, waxu sexe rek la lay wax, di la envoyé nag ay film porno, wala mu naan la ban position nga gën a bëgg, ban nga gën a mën a aaye. Dama ne góor guy def lool du la mës a takk. Ba tax na même su fekkee ne sama life nga ñëw, ma boole la ak góor, présenté la ko, nga gis ci moom ñetti signes yi, dawal. Li ma ci mën a wax nag bari na trop, waaye pour le moment naa yem fii.